Kii nu mu tuddati su kay tey daañu dem assemblée, ndax ci suba ba tey daanaka rek waxtaan wa ma ngay wéy di continuer foofu nga xam ne ni coow li daal nam fa daan amee mel na ni wàññeeku na bu baax a baax. Fi mu toll nii tey moom rigueur dëgg lañ fa wane ak liggéey bu ñu fas yéene dëgmal jëm nag ci loi yooyu nga xamante ne ni moo di loi de finance rectificatif yi ñu fas yéene xool tey di ko càmbar. Député yi nag ku nekk nag ak façon bi ngay indi tey ak si style. Abdou Mbow am na lu mu wax jëm nag ci ñi nga xamante ne ni ñoo ŋànk réew mi. Nee na nañu liggéey te bàyyi wax ji. Am na leneen nag lu mu ca teg bay wax xaalisu réew mi ñu fas yéene jox ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon xeexal projet bi. Moom noonu la ko dippee. Guy Marius Sagna moom itam ba mu dikkee wax na ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi ñu ngi koy jànkonteel ak waa poste, seen salaire yi ñuy yéex a jot ak caxat-caxatee bi nga xamante ne ni ñi fa nekkoon. Tudd na ci nag tudd turu Bibi Balde ak Siré Dia mi nga xam ne ni yoroon na fi poste ay temps. Lu ñu def rek lu dul ànd ak Modou Diouf ñu digtal ñu as tuut ci li nga xamante ne ni jot nañ ko fa daal di fore, ñu dellusiwaat ci bile plateau.
Il faut travailler pour régler les difficultés au lieu de prendre l'argent du budget, comme l'a dit un ancien procureur, pour jox ko ñi nga xam ne ñoo xeexoon projet bi. Loolu dëgg la. L'argent du Sénégal ñu ne nañ ko jël jox ko ñi xeexoon projet bi. Léegi et les autres Sénégalais? Je pense que monsieur le ministre, nañu xoolaat li ñuy def ak li ñuy wax. Di wax ne sénégalais yi nag, maa ngi leen di wax ne di leen alerter ngeen jóg ci lii di raam, ndax commission dama ne bu ñu jënd ay oto, bu ñu yokk salaire yi rek mu am levée de bouclier. Na ngeen xaar nag, ñi ngi waaj a jënd ay oto pour député yi, ñi ngi waaj a yokk ay salaire. Di ngeen gis léegi ñu ñëwaat fii attaqué ma naan wey oto yi ngeen fi amoon. Loolu jeex na, ñun jóge nañ fii. Dañu ne jub, jubal, jubanti. Alal ji ñu war a jël def ko ci xale yi ñu am liggéey, alal ji ñu war a jël def ko ci monde rural bi, ngeen bëgg koo jël jënd ko ay oto, loolu du fi am.
Ni ma ko waxee woon commission laa koy waxaat fii. Nous n'avons aucune leçon à recevoir de voleurs de deniers publics. Dama ne lii raam jëmul ci ñag bi. Macky Sall ak sàcckat yi ko waroon dañoo dugal Sénégal déjà ci ñag bi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre, ak i gouvernement wam dañoo fekk Sénégal ci ñag bi, ñoom ñoo ko fa dugal. Tey jii nii ñun ñëpp bi ñuy egsi fii ñu ngi romb liggéeykatu poste ndaxte fayeekooguñu. Ndax lan? Bibi Baldé sàcc xaalisu poste, Siré Dia sàcc xaalisu poste. Ñuy recruter di recruter entreprise boo xam ne mu ngi war a am 1500 travailleurs, 2000 travailleurs, ñu recruter à un moment donné jusqu'à 4000 travailleurs. Aujourd'hui on en est à 3000, 3500 travailleurs. Ay recrutement politiciens clientélistes. Et ils osent taxaw fii, d'accord, di cëppi cëppi alors que ñoo sàcc alalu réew mi. Mieux, 2 ans de législature, dugal naa ñaari yoon commission d'enquête parlementaire pour ñu xool jiwu béykat yi ndax mu ngi dem ci béykat yi, matériel béykat yi ndax mu ngi dem ci béykat yi. Moom ak i groupe parlementaire am Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall ne doo ñoo lànk teg seen conc ci sama ñaari commission d'enquête parlementaire. Ñu ne commission d'enquête parlementaire pour liggéeykatu FERA, on a trouvé des travailleurs du FERA. Am na ay maires yu fi toog avec des mois d'arriérés de salaire, service civique national avec des mois d'arriérés de salaire. ASP, est-ce que xam ngeen ne budget ASP mois de décembre ñoom dañ ko utiliser déjà l'année passée? Est-ce que xam ngeen ne depuis plusieurs années poste, les 3 ou 4 dernières années, dañuy taaba taaba leur salaire, incha Allah rek, incha Allah, ñoom ñoo ko fi def. Et nous sommes en train de travailler à changer cela. Yéen a dàq président Ousmane Sonko bi muy nekk impôt et domaine. Ndax lan? Parce que da doon utiliser les données publiques de l'État pour wane seen cuune ak seen dëng. Ngeen dàq ko. Léegi ngeen ñëw taxaw avec ces inspecteurs là naan leen waaw waaw, vous étiez là, lan moo tax waxu leen, lan moo tax defu leen? Mais parce que vous, vous les menaciez. Quand vous avez licencié, dàq, radié arbitrairement Ousmane Sonko, vous avez donné un message à tous ces inspecteurs ne leen ku fi wax ñu dàq la.
Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf Modou ak topp ci élément bile. Omar Bun Khattab, dégg nga ko, mu mel ni nag moom Guy Marius sax ba muy commencé wax na ko. Xam naa ne assemblée bi moom ku amul xam-xam di nga am problème, ndax nee na jigéen ñi fa daan nekk di saagaaka tàccuwaatee ka defi yëf, loolu dafay daal di jeex. Mu nekk mbir yoo xamante ni nii nag wax na itam li jëm ci Ousmane Sonko, dàq bi ñu ko dàkkoon ci impôt, wax ci problème mu poste. Daanaka ay at a ngi nii saa yi soo doo toog lu mat 3 weer te déggoo jafe-jafe yi nga xamante ne ni poste mi ngi koy dund, baykat yi itam Abdou Mbow itam la mu yëkkati jëm nag ci alal ji ñu ne dañ koy jox ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo liggéeyoon, ñoom ñoo xeexoon projet bi. Nee na loolu du yoon, ak oto yi ñu wax ni dañ koy fas yéene jënd ak salaire yi ñu fas yéene yokk ngir rek lépp rek jëm ci député yi nga xamante ne ñoo nekk ci législature bi.
Waaw, xam ne Abdou Mbow, des fois ji nga wax di ko togg balaa nga koy wax dafa baax, maanaam xalaat dafa war a jiitu wax. Mais bu dee da ngay wax rek parce que da nga bëgg a tontu nit, parce que wax na, da nga bëgg a wane ni yow opposition nga bokk, il faut que nga xas nga xaxar. Des fois mun nga jaar à côté, parce que bu ne jub jubal jubbanti foofu la ñu toll, loolu la Abdou Mbow wax. Te ne ñun ñoo fi nekkoon, nekkatuñ fi. Maanaam li Abdou Mbow wax loolu, lu Abdou Mbow wax loolu dafa garaaw. Maanaam ñun ñoo fi nekkoon, nekkatuñ fi, jub jubal jubbanti moo xew. Kon ñoom jubadi ak dëngal lañ fi nekk woon. Loolu tax balaa ngay wax da ngay xalaat, bul tontu rek parce que da nga bëgg a tontu diw. Maanaam bu nee jub jubal jubbanti moo xew, lan moo xewoon démb? Kon dëngal ak jubadi. Mu wax ci oto député yi ne dina ñëw di fi jënd oto, mais dama war a jënd oto. Man misérabilisme bëgguma ko. Nit ki boo ko falee bëgg mu liggéeyal la. Ana député bi dëkk Koumpentoum, dëkk Ziguinchor, député yi bari na ci ñoo xam ne tey jii ay enseignants lañ woon, amuñu woon oto, amuñu dara. Nga bëgg ñoom ñuy teew ci plénière yi, lu ñu woote assemblée ñu dem, ñu war a dem gëstu ji seen askan, xool lan moo fay metti ak jàmbat. Doo leen jox oto bu ñu ko dawee.
Bien sûr.
Boo leen joxul oto bi, nan nga leen mën a sàkko lool ci ñoom? Nit ki boo ko falee, da nga koy jox les moyens nécessaires yi mu war a am yépp. Day tax ëllëg boo ko waree laaj résultat, nga laaj ko ko te ngant du am. Léegi nag ku jox oto te defoo ci li war, ñu bu boobaa nag ñu ni la yow la taxoon ñu fal la nekku fi. Mais loolu moom du Abdou Mbow mooy ñëw di joxe leçon ci côté boobu. Beneen bi ci topp, mu ne 5 milliards yu ne dañ koy génne pour jox ko xale yi
defoon
loru woon ci mars 2021 ba 2024. Mais joxuñu ko ay étranger, ay sénégalais yëkkatiwul di ko maye, ay sénégalais yu Macky Sall teg injustice. Di nga lool bu ci Macky Sall defoon li ci war, duñ ci toll ba di ko waxtaanee tey. Parce que mars 2021 bi ay nit njëkkee faatu, créé woon nañ fi commission dénk ko maître Sidiki Kaba. Mais bi ñu eggee ci Macky Sall, maa ngi dégg ci jamono Pape Alé doon ko wax, presque da leen a jànni yoonam nekku ci ay nit yi faatu. La mu ci waroon def, bu ko defoon ci jamono boobu weesu noonu loolu. Maanaam Sénégal tey fépp fu mu toll tey ji mooy fii Macky Sall tolloon te deful li mu war a def. Ji nga li mu waroon def te defu ko, moom la ñii di def. Loolu kese la. Ñi defuñu fi lu mu war te def, li Macky waroon a def te defu ko, moom la ñuy def. Parce que ñi dee deewuñu ci loxo Sonko, deewuñu ci loxo Diomaye, ñi gaañu la même chose, ñun tëj kaso, lépp ci nguuram la. Mu waroon ci def li war, defu ko. Mais ñi ñëw xool li war ñu koy def. Te ñii danoo wàññi xaalis bi, parce que ci suba maa ngi déglu ñu ne 8 milliards lañ ci waroon def, mais pour rationaliser waxtaan ba mu nekk 5 milliards, moo tax tey jii ñu ñëw di ko yëkkati di ko jox xale yi. Ñin ko jox, joxuñu ko Omar Gueye, joxuñu ko son bi, ay nit la yu loru. Ñi ñu rey leen, ñi ñu yàq leen, ñi ñu yàq seen alal. Ñu war a bokkaat ci société bi, war leen ko dampe. Mais loolu Abdou Mbow waroon na am gàcce sax taxaw ci biir assemblée bi di ci wax.
Waaw, nee na nañ liggéey te bàyyi wax ji.
Bu dee poste bi Guy Marius Sagna wax. Poste foo xam ne 1500 travailleurs ñoo fa ne, ñu ñëw fekk fa 3500 travailleurs, recrutement yi ku leen recruter? Poste problème bu mu am nguuru Macky Sall la. Ñi mu ci tudd noonu da leen war a woo ñu leeral.
Siré Dia.
Siré Dia kii Abdoulaye Bibi Baldé. Maanaam poste ni ñu ko yàqee dafa ñaaw, ba tey mënuñu jot salaire, mënuñu jot dara, yàq kër gi. Loolu lépp seen loxo la yàqoo. C'est-à-dire que li ñuy wax yàqoowul ci ñii, ci seen loxo la yàqoo. Ñii ñëw na dañ koy defar, danoo waroon a tàccu ne ñun li ñu waroon defuñu ko. Di nga mag daa am loo xam ne mënalu ko boppam, mais ku ko defal daa war a jëkk jël. Foofu lañ war a toll. Ngeen waxul waruñu opposé, mais fi mu ne ñoom doon toll ci jamono yi noppi ak seetaan. Di nga assemblée bi, man li ma fa gisagum dafa dal sama xel. Ñu waxante dëgg te Yàlla tax. Service civique national, dégg naa ab Camerounais étranger moo yor communication, paraît-il, li ma dégg. Blocage yu bari yoo xam ne am na foofu. Tant que avant may dugg rek am na ku ma dajel mu koy jooytu moom naa ne lii de bu ma mënoon dem assemblée xamoon ni sax gi wax na ko. Mais yooyu yëpp nguur gi war na di ko lii, parce que tamit comme li femme bi doon wax sànq, mbir du defaroo ci loxo yi mu yàqoo. Tey jii en temps record bi législative yi amee, ñu mën fi voter budget. Tey jii loi des finances rectificative, temps bi ni mu gàttee, Pastef ak taxawu googu député yi am ak parlu ba mën a jox budget Sénégal 6 mois ci grand, yow xalaatoon nga ko?
Déedéet.
Bu nekkoon ci loxo ñoom Abdou Mbow wala gars yi Macky Sall yi, Sénégal du am budget. Blocage bi ci réew mi yëpp ñoom la.
Ñoom bu wax jotee dañu war a noppi, parce que fii la leen jox loi de kii nu mu tudd, loi d'orientation budgétaire, ñu ñàkkloo Sénégal alal jurul jeex.
Nee na Sonko leen tooñ.
Mais il faut être sérieux. Assemblée bi peut-être ci kanam ñun xamuñu ba fi ñu toll fii lu leen nit mën a ŋàññee nekku fii. Ñu wax ko rek te Yàlla tax. Tey jii dégg gis naa El Malick si suba, ñaari am na ay député bi ñu defee liste député yi. Liste bu xasee ba dégagé wu, keneen warul dugg, mais am na yeneen député yoo xam naa dañ doon ruube pour boole El Malick ak àddina bi ne ñoom danoo bëgg a bokk. El Malick dan na nan ci yokk seen tur. Waay waay, yoonu jàmm soriwul.
Déedéet.
Mais fu góom nekkul nga bëgg fa xolli góom kay, da nga bëgg a gaañe rek moo tax.
Évidemment, jërëjëf. Mi ngi noonu sooy bu seetaan nga Abdou, taxawaayu Abdou Mbow jëm nag ci ñi nga xamante ne ni c'est normal nag, député opposant la, il faut mu wane boppam. Guy Marius Sagna itam taxawaay bi mu am ci poste doxalin ba fa nekk ak baykat yi, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, ak wax na ba tudd waa FERA mi nga xamante ni temps yi si ginnaaw ñu ngi leen doon dégg seen jafe-jafe yi nga xamante ne ni jot nañ ko fi wax ci seen yéex fay salaire geek yi ni mel. Ñu bàyyi la nga di joxe ci sa xalaat.
Jërëjëf ma jigéen, am na solo. Xam nga Abdou Mbow, ndeysaan, des fois nga déglu ko da ngay jàpp nag boroom xam-xam la, waaye ci ni muy waxee ci ngay xam ne bu dee boroom xam-xam la, boroom xam-xam bu nëbb li muy wax la, ndax dafay tere loo xam ne dafa am importance muy wax. Liggéey dañoo war a xam lan mooy liggéey.
Waaw, nee na nañ Waaw.
Yow sa liggéey mooy leen wax. Pourtant yaa ngi liggéey diggu na sa njaboot. Man wax lañ ma xamee, bayuma, yettuma, goruma. Kon damay wax. Yonent bi xum fa ansir bi ko Yàlla waxee, jógal nga dem waaraate ji, jógal nga doxi mission, jógal nga, jógal nga wax, dafa am lu muy indi. Kon bu jaawalee liggéey leen te bàyyi wax ji, dañ koy joxaat bal bi léegi ni ko léegi kii Abdou, ñaata maire ak ñaata ministre ñoo nekk seen gox am ay base politique di liggéey, di def ay social, moo xam keesu réew ma la wala seen kees, di def lu nekk. Waaye ma jigéen ñooñu amuñu wërsëgu dugg assemblée. Abdou Mbow nag ci wax la ko Yàlla dugalee assemblée, amul base.
Loolu moom dëgg la.
Abdou Mbow yorul mairie. Abdou Mbow du dara ci réew mi lu mu yor, lu mu occupé wala lu mu liggéey ba war ko yóbbu assemblée. Wax képp ko yóbbu assemblée.
Wax par défaut la duggee sax nag cette fois-ci.
Waaw, bii par défaut la duggee. Léegi kon nan la mënee wax aw ab gouvernement dem leen ngeen liggéey te bàyyi wax ji, te moom wax a ko indi fii. Abdou Mbow bu dawalee oto wax la, bu amee kër wax la, su jëndee crédit wax la, su amee connexion wax la, su tukkee wax la.
Mais am na profession nag, journaliste la nag.
Waaw, journaliste luy liggéey?
Wax.
Ah, kon bu mu aayee wax. Loolu laa ko doon jox rek pour wan ni ko na nañu bàyyi di manipuler sénégalais. Sénégalais xam nañ la xew. Ñaareel bi mooy man assemblée bii ma gis Sa Ndiogou da cee borosoon loo xam ne loolu laa gëm keroog, muy bu nguur gi jóge woon fii fekk fi assemblée bi mel nii, na seen xel day dal, jërul tas. Parce que assemblée boo xam te da nga fekk benn Guy Marius Sagna nga xam ne buy wax da nga naan waaye mais Guy Marius Sagna ndax ci opposition bi la bokk wala ndax pouvoir la bokk. Lu ne ci seen biir muy lu ñu war a leeral du leen ko nëbbal, da koy indi ci kaw fang dajje laaj ay question. Barki dem laaj na fi benn ministre ay question yoo xam ni loolu dañ ko séenoon ci opposition bi ñoo ko waroon laaj. Léegi su la Yàlla wërsëgalee nga am député yu mel noonu, am député yoo xam ne itamit bu ñuy wax dañuy xool seen diggante ak askan wi, nga xam ni ba léegi tey mbubb mi mu soloon moom Guy Marius Sagna ci bu subaa boo soxla woon yow wala sa koñ soxla wala man ma soxla, day sol tisetam boobu muy sol ñëw toog kaasal leen delluwaat ci li mu nekkoon. Léegi nga am ñooñu nag, wax dëgg Yàlla bu fekkee honnête nga, da ngay commencé la mu waxoon moom, maa ko dégg moom Abdou mu ni comme Yàlla fal na leen, Sénégal yi tànn nañ deux fois, tànn nañ leen ci présidentielle yi, ñoom ñooñu ñoo leen doy, ñu demaat ci législature ñu confirmer loolu. Kon nag li ñu mën mooy bàyyi leen ñu doxal. Bu ñu agsee fii ngir Yàlla nañu honnête te xam ni wax dëgg Yàlla man soay bu gisaguma fi lu ñor ba ñu koy màcc. Bougane Gueye ne nee na nañu liggéey te dundali suñu njaboot te xam ne amatuñu luñ fi wax, liggéey moo ci des.
Waaw.
Liggéey fi des.
Dégg naa loolu.
Kon Abdou na xam ni yéem du jàll. Ñu ngi ñu vraiment di ndokkeel de assemblée bu bees bi, di wax ni seen compétence sénégalais gis nañ ko. Ndokkeel El Malick Ndiaye, Yàlla bu yaakaar tas.
Ñu ngi ci nuyuwaale Cheikh Bara mi ñu war a dem ñun ñaan ñu faj ñu déggaguma ko nag, xam naa après naa ko suivre xool li mu wax lan la. Ah mais normalement dama ma nga fa de, war naa sànni kàddoom ci liñ fay wax. Alaaji Guy de, gis nga taxawaay bi mu amee Sénégalais yi doon wax rupture dana amam du am moom, peut-être yow du ñàkk ni peut-être gis nga ni rupture am na ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñi ngi koy dund. Moom mi ngi ñëw di ko ne bëcc ci kaw table bi, wax na waa FERA, wax baykat yi seen problème yi ñu fi am barki démb Njaay, waa poste itam tudd na leen, ñëwaat itam ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni état bu Sénégal bi fi jóge woon tegoon nañ ko jëm ji di Ousmane Sonko nekk premier ministre ci Sénégal. Abdou Mbow itam dégg nga ko li mu wax jëm nag ci xaalis beeg oto yi ñu war a jënd ak yokkum salaire beeg, te nee na ñu noppi te dem liggéeyi.
Waaw, xam nga sooy bu sànq defal na ko benn kii ci wax. Te it fa mu nekk pencum ndaw réew, penc mu ñuy waxee la. Dañoo faa soxla ay waxkat ñoo xam ni ñooy mën a wax jàngoroy askan wi ngir ñu mën koy saafara. Loolu mooy pencum ndaw réew mi. Député bu nekk daa dee jóg dem. Omar mi ngi expliqué sànq ci Abdou Mbow. Abdou Mbow, xam nga Omar, macha Allah, dafa ne xam nga pareen saay, xam nga li nga wax ne Abdou Mbow ñoom ñoo ki bi woote jub jubal jubbati. Waaw, xam nga moom bi koy wax ba léegi kon jubagut sax moom, parce que bu juboon day xam ni moom ci ñi dëggal lay bokk, day noppi. Waaye gis nga ko moom ba nga daan jub jubal dëgg lii booy wane nëggate gi mu nekk ba tey rek. Ba léegi moom ku ñu war a jubbanti la quoi, maanaam teg ko ci raay yi, parce que bu comprendre woon dana xam ni li muy wax noonu ma ngay xas ki ko dugal assemblée, moom lay xas, waaye xasut ñi mu jàkkaarlool, parce que ñii li ñu woote ñi ngi ci. Leneen li nekk mooy xam nga sëñ Babacar da doon wax ne dee leen jàng tontu te bañ a jàng xuloo, xuloo borom jot a koy def. Boo defee li Guy Marius Sagna def, loolu tontu la, maanaam xuloowut, daf ko wax. Abdou Mbow dane lii raam ci ñag bi la jëm, gii ne ko ñi ngi ci ñag bi.
Ndax yéen a ko
Gii ne ko ci ñag bi lañ ne. Abdou Mbow moom yëgut ni ñii bi ñuy jël réew mi ci ñag bi lañ ne. Yaa ngi dégg, raamuñu pour dem ci ñag bi, waaye ñoom ñoo indi réew mi ci ñag bi. Gii ne ko ñi ngi ci ñag bi.
Waaw, loolu.
Léegi nag wax ko.
Ñoo ngi ci quatrième sous-sol.
Waaw, léegi wax ko nag, léegi nag li indi ñag boobu, wax ko poste jafe-jafe yi fi am, Siré Dia ku ne déggoon na ko ak ay doxalinam. Wax ko kii Balde.
Bibi Balde.
Bibo Balde, li nga xam ni moom la fa def. Wax ko jafe-jafe yi am ASP yi, wax ko lekk ga nga xam ni def nañ la nga xam ni moom lañ waroon a kii, yooyu yëpp mu indil ko ko, ne ko nag ñi ngi ci ñag bi. Abdou Mbow moom mi ngi toll ci lii raam. Xam nga leneen li am solo, xam nga Macky Sall bi mu waxee ne député yi jaratul ñu leen wutal oto. Xam nga loolu Macky Sall bi mu koy def, bi muy xalaat xalaat boobu, maanaam soxlaatu député yi di xam njariñu askan wi, maanaam ay njariñam rek moom te dina leen ko jox ñu waxal ko ko. Loolu moo ko intéressé woon. Te it jamono bi muy wax loolu, daanaka député am yooyu yëpp am nañ ay oto ba pare. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñii dañu ñëw, Abdou Mbow fi mu toll nii tey bu sañoon kay jóge fële ñëw duraate taxi wàcc, député bi wàcc ci taxi.
Ah mais Alaaji nag, député quatrième kii 14e législature yi am na ñu ci doon taxaw ci hémicycle bi di wax ne ñun amuñu oto.
Macky la loolu kan.
Waa ci jamono Macky, waaw, moo Alaaji mi wax ne ñoom ñëpp amoon nañu oto. Am na ñu taxaw di wax amuñu oto.
De Comprendre ay député am. Macky Sall ay député am. Yooyu yëpp daanaka ñoom ñëpp amoon nañ ay oto.
Ñi doon jooy ñan?
Ña doon jooy ñan la?
Ci ñoom lañ bokkoon. Benn Maire tukuleur bi nekkoon ci Wax na.
Ci ñoom. Mën naa mu jaay oto. Xam nga amoon nañ fi ay oto.
Waaw, benn femme tukuleur Haalpulaar la.
Ñoom ñëpp Mais ñoom ñëpp amoon nañ ay oto ba pare, njëkkoon nañoo am ay oto parce que jàll nañ ci kii yooyu, amoon nañ ay oto, mu jekki-jekki arrêté ko. Donc li nga xamante bi te et puis est-ce que am oto bi ak ñàkk oto bi, dépense yi, loolu tamit est-ce que calculer na ko? Te tamit tey ji ma jigéen, gis nga mi ngi mel ni rek tey nit ki toog daal di ne président Diomaye warta am avion. Xam nga loolu waxu ku daanu ci sareet la. Gis nga tamit député boo jëlee nit ngir mu représenter la ci ab bërëb, comprendre nga? Xam nga tey bu moom yàgg naa jël comparaison daal di wax Chine ni nga xamante ni bi noonu la ñuy fonctionner. Xam nga Chine député yi duñ leen fay.
Comprendre nga? Mais am na ay jumtukaay yoo xamante ni bi tey bu fekkee ne da ngay liggéey pour lu jëm ci mbirum assemblée bi, lu ñuy adopté la, loo xamante ni bi dañ koy teg. Mais loolu Chine ñoom ñooy doxalee noonu. Léegi fii nga xamante ni bi moo fi nekk, Abdou Mbow dafa bëgg moom li muy wax waxu ko pour lu jariñ ko, mais c'est pour bloquer ay nit. Comprendre nga? Moom esprit boobu la ci am, esprit sooy bu muy yéenewu ma ko oto, man am naa oto ba noppi, buggum léegi dinaa fexe Ba du am mbaay wala ma jaxase leen ak askan wi.
ba du am.
Est-ce que comprendre nga? Esprit bi moo baaxut quoi, maanaam xalaat bi.
Yéenewu ko ñi.
Li tax mu di ko def du question ki, mais xalaat bi moo baaxut. Maanaam ñii di soog a ñëw, yéenewu leen ñu am ay oto, loolu la leen yéenewut.
Maa ngi leen di xaar ba oto yi ñëw, dégg nga wax.
Comprendre, maa ngi leen di xaar ba oto yi ñëw. Léegi nag maa ngi leen di xaar ba oto yi ñëw it mën naa firi jéem a bañ bañ lu oto yi pour ñu indi jox leen oto. Mu def ko comme ne bukki defoon. Comprendre nga? Daan ne léeg-léeg defoon bukki, daan ne ko li sama maam di bañ, ne ko lii ak laag lële lay bañ, la bukki ne ko defal ko loolu yëpp. Léegi mën naa bañ bañ lu oto yi, fekk ne oto yi tamit la bëgg. Yooyu yëpp Abdou Mbow mën na nekk ne day wax loolu ak naan yéen a ngi nii di yokk salaire, bëgg a yokk salaire yi. Abdou Mbow fu muy bañee ko yokk salaire, ku ko yokkal salaire lay wër. Est-ce que
Jooyoon na ko fi, waaw.
Parlementaire ba di fi jooy.
Abdou Mbow.
Bi ñu tase assemblée mois boobu, salaire yi daa tardé.
Waaw.
RFM la dem di jooy naan salaire yi ñëwagul.
Waaw, Abdou Mbow.
Te boobu
Abdou Mbow dafa bëgg ku ko yokkal salaire parce que bu taxee naan yéen a ngi wax ay waxi oto, yéen a ngi wax ay wax yokk salaire, waaye ba ngeen yokk fi salaire yi.
Alaaji, baal ko.
Abdou Mbow ah.
Bul kii, bul def.
Non, loolu la bëgg. Dafa non, loolu la bëgg.
Daa bëgg mu
Ku ko yokkal salaire lay wër ak ku ko yokkal kii mu loolu la Abdou Mbow di wër. Waaye bu yow mu xam ni dóor na loxoom ci ëkk. Nekkul ni moom mooy nekk fa muy nekk di orienté nguur gi, ñuy xool na nga xamante ni bi noonu la ñuy doxalee. Yoon wi nga xamante ni moom la ñuy doxalee, bu fekkee ne gis nañ ni député yi dañu war a am oto ngir ñu gën a mën a liggéey, je pense que ni danañ ko def. Mais buñ koy def it du bokk ak oto yi nga xamante ni bi dañ ko daan jël rek ngir ngoro. Mais gëm naa ni député lañ yoo xamante ni bi Ngoro ji dem gaare ko fu nekk di ngoroog di kii.
Ngir la?
Mais gëm naa ni député yi député lañ yoo xamante ni bi tey bu ñu leen joxee oto, xam nga man wóolu naa député yi nga xam ne ñoo fa ne. Man gëm naa ni dinañ taxaw ci yittey askan wi. Loolu mooy li ma amal solo lépp nag, lu gën a efficace ngir ñu taxaw ci yittey askan wi. Bu fekk ñoom ñooy apprécier ndax ñu am ko wala ñu bañ ko am, lan mooy kii. Mais en tout cas man awma problème boobu, parce que lii sama problème mooy ñu fexe di xam problème mu askan wi, di ko wax fañ ko war a waxee ak nañ ko war a waxee. Parce que am na député yoo xam ne jox nañ leen fi oto, jox leen fi lépp, te nekkaluñu fa askan wi, jariñu ñu dara. Mais nii nga xamante ne bi noonu nga dégg ñuy wax député yi, nga déglu leen ñuy wax, mais vraiment da ngay yëg ni problème mu askan waa ngi nekk Assemblée nationale, ñu koy waxtaanee ci kanamu ñañ ko war a waxtaanal, te sentiroo ni mbirum parparloo ci, parce que tey jii far nañoo parti au pouvoir, mais dañ koy wax dëgg. Mooy lu la sooy bu wax sànq, kii Mari Sagna da nga koy dégg mu wax, da ngay dégg ñoom sëñ Cheikh Thioro ñu wax daa dee duut baaraam mbir yi, problème bi, te loolu amu fi woon vraiment. Donc lii mënuñu def lu dul ñu saluer ko, rafetlu ni nga xamante ni noonu la assemblée démarré. Te gëm naa ni man assemblée moom, assemblée bojo bojo moom dina fi jóg. Abdou Mbow moom yii muy wax nii waxi gone la rek. Go waaw, buy wax nii, mais wax dëgg Abdou Mbow booy la si man, te maa ko mag.
Abdou du gone de. Ayca.
Booy la.
Mi ngi noonu.
Sama booy la.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf ka xalaat yi am na solo. Xanaa rek di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha Allah. Alaaj bu ko neexee nangu ni moom mag la, bu ko neexee du ko nangu.
Yow.